Après Total dégage, après armée français dégage, tey ñoo ngi dajewaat fii di jàkkaarloog le revanche des ratés. Bu ma nee le revanche des ratés, mooy ñi nga xamante ni askanu Sénégal yëpp dañoo amoon ci ñoom yaakaar. Ñun ñu juddu dans les années 60. Bi ñu juddoo dans les années 60, dañoo tombeek Senghor mu jëmbat suñu indépendance, après Abdou Diouf, après Abdoulaye Wade, après Macky Sall, ba ñii fi nekk tey ñëw nekk fi. Li ma gën a naqari ci sama dund nag mooy président yi ma leen limal yépp dafa am ay kilifa yu leen doon gunge, commencé ci Serigne Fallou, Serigne Babacar, Maam Limamou Laye, Maam Baye Niass, gunge gunge ku ci nekk ak ki la gunge ba ñu egsi ci Serigne Mountakha Mbacké. Serigne Mountakha taxaw intervenir ci li fi amoon ci diggante ñoom ñi fi nekk tey ak nguuru Macky Sall. Du seen doole moo leen may li ñu am. Ñun sénégalais yi ak ay kilifa, ñun ñoo taxaw xeex pour jox leen doole ji ñu yor. Kon bu amee benn waay bu dem taxaw fële ci Turquie ne moom lim fi def suñu kilifa yooyu 60 ans après, moom lim fi def ci benn at, ñooñu defuñu ko fi. Loolu moo raw ay saaga. Ma bëgg Sénégal yépp xam ko. Loolu naqar la. Te képp kuy jeune am ay waajur, am ay kilifa di waate Serigne Touba, mbaa ngay waate kilifa yi ñu ma leen limal, wax ji dafa doy pour takk say dàll génn xeex. Bu weesoo loolu, li nga xamante ni moo ëpp solo, dama koy wax parce que dama ko dund, mooy ñi nekk ci kaso bi. Macky Sall amoon na yërmande ba ñoom bi ñu leen jàppee, waa ji ci boppam moo génn ne dafa nekkoon ci hôtel 5 étoiles. Farba Ngom, wallahi wallahi laa leen wax, day yeewu sax yenn saay loosam bi du ko mën a wëlbati, lu garanti. Farba Ngom, Lat Diop wérul, Mansour Faye wérul, Moustapha Diop wérul, ak 15 000 prisonniers yi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi. Dama leen di leeralal li tax wéruñu, parce que mënoo jël néeg boo xamante ni ñaari nit ñoo ci war a fanaan, néeg bu nekk nga dugal fa 100 et quelques personnes, am ay doomu sénégalais yoo xamante ni heure bu ñu yeewoo 2 heures de temps la ñu am ci biti ci cour bi. Après 2 heures de temps yi, 22 heures yëpp, ñenn ñi dañuy toog banku, ñenn ñi dañuy taxaw, ñenn ñi dañuy tëdd paquetage. Loolu képp kuy sénégalais da nga war a jóg xeex ko. Leneen li ci topp mooy li nga xamante ni moom la ñuy présenté fii, mooy rappel à l'ordre. Bu leen fàtte ni dafa am ñu ñëwoon fii Sénégal digge fi lépp, digge fi lépp nag, mënumaa lim lépp, ba pare wëlbatikuwaat jubluwaat ci ñi ñu gën a xas, muy France. Man démb damaa toog sama kër, dara desewuma lu dul ay jooy, parce que dama àndoon ak ñoom di xeex, am yaakaar ci ñoom. Ay jeunes yu bari am yaakaar ci ñoom. Jeunes yooyu laay waxal. Li tax may wax ak ñoom, ñëpp baaxul, ñëpp day sonal gor, day dem ba doo mën a génn sax sa buntu néeg. Te nit booy ànd ak moom, nga nekk jullit, nga am yaakaar ne dina la defal dara, mu dig la, mu dem ba mënul, da ngay taxaw rek nga jàkkaarloog moom sa aqulaay taala, nga ne ko yaa ma waxoon lii mais defuloo ko, maa ngi dem wëri ku ma ko mën a defal. Ñun loolu mooy suñu xeex. Man personnage u kenn intéressé wu ma Sénégal lu dul jëmmu Sénégal. Man Sénégal rek a ma ñor, parce que dafa am lu suñu maam yi liggéey pour ñun, te ñooñu nekkatuñu fi. Ñun ñi fi nekk di ay gone, ñun ñooy protéger loolu pour ëllëg. Na ko ñëpp bàyyi xel. Ba pare le 19 mooy manifestation bi nga xamante ni moom la ñuy woote. Patriote yi nag laay wax, patriote, parce que dafa am patriotisme pour Sénégal, am patriote pour yaa xam koy topp. Mais bu fekkee yow patriotisme pour Sénégal moo la tax a jóg, dama bëgg nga génn nga taxaw ci mbedd mi comme ni nga daan taxawee démb, nga xeex pour Sénégal ñu protéger ko. Bu loolu weesoo, bu leen fàtte ne am na benn waay bu war a dem le 23 France. Le 23 man def naa ci vidéo publier ko.
Le 23 fête la pour Sénégalais yi, parce que li tax mu nekk fête, bu ñu nangu ñu gàcceel, bu ñu nangu benn nit nekk suñu biir ne Sénégal nangam, Sénégal mën na lii boppam, Sénégal mën na defal lii boppam. Ñooñu ñu jàkkaar loolu, ñun ñu ànd ak ñoom, ñu ñuy gunge ay at, muy français yi. Fii ku fi amul bàjjen bu nekk France, am nga fa doom, wala nga am fa nijaay, wala nga am fa lu ne, wala nga am ku lay joxeel sax dépasse France. Ñun suñu kóllëre ak France loolu la. Kon lii nga xamante ni moom la ñuy xeexi le 23, fu waay nekk ci biir Europe, ñu ngi lay woo le 23. Dafa am lu ñu suñu papa Ablaye Wade digaloon: ñun duñu toj, duñu taal, na ñëpp solu xonq coy, na xonq ne robe ba woon ca Sweet Beauté, na xonq comme miiru Sweet Beauté. Loolu mooy dëkk. Ba pare sama gaay, gat sa gat sa mooy faj suñu mer. Loolu laa am lu may wax pour Sénégalais yi. Jërëjëf.
Merci beaucoup à Assane Diouf. J'espère que dégg nañ li ngeen wax. Ñoo ngi dugal suñu papa Moustapha Diakhaté, s'il vous plaît. Vous pouvez prendre place pour deux.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abdou Karim, maa ngi lay nuyu, yaa ñi nga bokkal liggéey bi, nuyu suñu bokku taskatu xibaar yi, di leen masawu encore. Damay wax toujours ne ku Yàlla dogal sa dund nga am ñetti fonction yii, war ngaa fonk sa bopp. Journaliste mooy bëtu askan, journaliste mooy nopp askan, journaliste mooy làmmiñu askan. Yett yii ku ko doon waroo ko foye. Dafa am ñaari ñu ma fi seen bi may ñëw, ma agsee fekk leen fi. Ma bëggal wax Karim ne ko Karim Gueye Xurum Xaar, xeex bi ngeen di xeex wéetu leen ci. Dama fi fekk ñaari nit, muy Nicolas Ndiaye ak Cheikh Tidiane Gadio. Nicolas Ndiaye bu ma ko waxee, xëy na yu bari dañ naan député wala secrétaire général de la LD. Cheikh Tidiane Gadio nga ne ministre d'État. Yaar yi ku ci yem ci ñoom rek xamoo leen. Ñii ba ñuy gone yu tuuti lañ commencé xeex. Ba ñuy xeex boobu, boo bindee tract sax doo ko def nag, doo ko ñemee joxe, te boobu ay tract dong lañ doon waxee askan wi. Kon buñ demee tey booy wax lii yëpp wër la, ay millions mu sénégalais di la déglu, loolu liggéey bee ma ko indi. Encore une fois maa ngi leen di nuyu yéen ñaar ñëpp, di rafetlu seen taxawaay bi, di la xamal ne ñee boo leen amee ci sa woote, xamal ne wéetoo, xamal ni ci dëgg nga nekk. Ñun nag, man personnellement, bu déwénee laay am 50 ans ci espace politique, mu 50 at, parce que man at mi ñu créé SUDES ak RND laa judd ci politique. Samay bokk bokk RND, bokk SUDES, ci milieu boobu laa yaroo. Boobaak léegi boobuma te li ma dese ci dund moom, li ma ko fas yéene consacré mooy xeex Pastef ba mu jóge fi. Rebeuss tudd nañ ko fi sànq, mais ba fa duggee ba génn, li ngay xam mooy Sénégal bu leen Yàlla yërëmee, c'est que danoo gën. Foofu dañ fay toroxal doomu aadama, te ñeent yii fu ñu leen di toroxale rek moom réew Yàlla du fa indi yaram bu ñu deful ndànk, muy prisonnier, gone, ku yaram neexut ak jigéen, parce que ñii dañoo néew doole. Man néeg bi ma nekkoon, juróom-ñetti nit laa fa nekkaloon. C'est-à-dire bu ma ko doon comparé, dama koy comparé man ci 5 étoiles laa nekk, bu ñu ko doon comparé ñu ci ab payotte. Juróom-ñetti nit laa nekkaloon, waaye foofa 5 étoiles la boo ko comparé la ca des. Te néeg boobu sama xaj yee ci sama kër ñoo leen ëpp fu ñu nekk. Mais en réalité loolu boo gisee ma dem fàttali mooy, c'est-à-dire kaso ku ci ragalee dem ci xeexal saw askan, 18 safar waroo dem, waroo way Lat Joor Jóob, waroo way Ndate Yàlla, waroo way Sidiya Ndate Yàlla, waroo way Alburi, waroo way Aline Sitoé Diatta. Li bon mooy dem fa ci lu baaxul.
Kii xam na ko, mi ngi ni dund, maa ngi ni dem naa fa. Que Abdou comment Assane fa la jóge. Parce que nag dem fa te demoo fa dara, loola bon. Bi des mooy Abdou Karim, damay foofu laay mujjee, baat yooyu laay mujjee wax pour ngeen dégg. Cheikh Tidiane Diallo Gadio, ñoom bi ñu fi nekkee di xeex un peu Senghor la ak Abdou Diouf, ñooñu c'était des politiques. Bi Abdoulaye Wade faloo, am na ci ñu ànd ak moom, am na ci dem ba xeex ak xuloo tàggoog moom, mais loolu c'était de la politique. Macky Sall, c'est encore de la politique. Avec le PASTEF, ce n'est pas de la politique, c'est du fascisme. Parce que fasciste mooy koo xam ne ki ko boo d'accord ak moom mu ne dama lay effacer. Xam nga dee sax da nga am bàmmeel, ku ñu effacé bàmmeel doo ko am. Réew moo xam ne nag dem nañ ba am deux alternances, trois alternances démocratiques en moins de 25 ans, nit ñi ma faa jógee ni ki ma contre dama koy effacé, ñooñu réew war nañ jóg seen bopp. Te démocratie yàq du ci weesu, état de droit yàq du ci weesu, liberté yàq du ci weesu, parce que daloon na Allemagne en 1930. Hitler jël réew ma, yàq réew ma, yàq àdduna. Kon Sénégal, malgré effort yi ñu def ba ak si fii, yàq weesu ci. Yàq googu nag lii tax mu mën a bañ a am mooy nit ñi jël seenu matuwaay, jàppe ne li nu war dëgg-dëgg mooy xeex Pastef ba mu jógee. Man nag li ma gëm mooy, c'est-à-dire seenu yàq àgg na foo xam ne ku leen fi bàyyi ñu amaat fi ñu toog ba 2029, bu ñu defee ndànk ra maanaam squelette réew lañ fi fekk, waaye duñu fekk am réew. Kon encore une fois, seen combat yi ngeen def, man de dama leen di gunge rek, waaye nag gunge bi du ma ne seen ginnaaw, danañ ànd. Parce que nag bokk na ci li ma tax ma gën koo ciyee sawar mooy nag su ma sañoon sama doom, doomi Cheikh Tidiane Gadio, doomi Nicolas Ndiaye, ñu dund ci réew mu gën ñu doon dund. Loolu nag daa bokk ci dañ ko war a sàmm ñun, mais sàmmale leen ko encore une fois. Muy yow, muy Abdou, muy Ndeye Sow, la lawbe de la République, yéen ñëpp maa ngi leen di encourager. Na nga xam ne daal xeex bii, man bu ngeen ma woo dinaa ñëw, su ngeen ma woo dinaa ñëw, parce que c'est un combat pour le Sénégal, parce que foofu la réew mi toll. Aw fitna mooy xeex xeex yu mel nii, waaye nit ñaare bu wéetee rek ragal. Kon encore une fois, nañu fexe ba ñun ñëpp, muy yéen ñi nga xam dañuy def politique, ñoom Nicolas ak ñoom Cheikh Tidiane ak ci des, ñu def wenn say jàkkaarloo ko Pastef, jële leen fi nu mu gën a gaaw, parce que luñ fi gën a yàgg gën a yàq. Parce que déjà liñ fi yàq diggante 2014 ak 2021, ñoom buñ fi toog 1000 ans duñ ko defar. Liñ yàq biñ fi toogee 2024 ak léegi, buñ fi toogee 1000 ans duñ ko defar. Koo xam ne nag yàq dong nga mën, dañ la fay jëlee. Fi may mujjee, démb ku xool France am nga gàcce. France dégage, Auchan dégage, Total dégage. Ñu yàqal 15 milliards waa Auchan. Total bi yàqal ko 5 milliards ak yeneen société française. Bassirou Diomaye Faye amul lu dem naan France naan ñëw leen. Les Français ñoom xaw ma ku uji idiot, waaye ñoom duñu idiot. On ne peut pas gaspiller, yàqal autant de milliards à des sociétés françaises, nga dem naan leen ñëw leen. La ma war a def mooy jégalu ne France ñun kat ñoo doon wote gat sa gat sa, ñoo doon wote France dégage, Auchan dégage, ba lii am. Waaye nag daanu jël suñuy responsabilité ba fay leen li ñu leen yàqal, te daañu fexe ba dootu amati. Waaye dem fa naan ñëw leen, ñoom ñooy dof, mooy français yi du ñu dof. Et puis c'est extrêmement grave. On a fait faire des folies à des jeunes de ce pays là dof loo leen ba ñuy def yëfu dof. Tey ji mujj wuñ lu dem ci ñañ doon xas naan leen ñëw leen. Fuñ jëm? Encore une fois, maintenant nag gis nga Pastef, et foofu laay jeexale. Li leen dal, bu ñu jàppale ne dana dal, maanaam bu ñu rafetee njort seen bopp rek du ñun. Gis nga ku ji lu bon, lu bon rek ngay ko. Te Pastef lu bon rek la ji ci réew mi. Ne leen dem.